Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV. Mbokk yi, mu nekk xibaar boo xam ne dina neex lool ñi di patriotes yi, comme ni nga xam ne nag moo di actualité bi, ki di président Ousmane Sonko mën na bokk ci élection yi 2024 yi. Ni ñu jàpp ni ba léegi, même waa Pastef bi sax loolu la ñu gëm, mooy kii di président Ousmane Sonko mooy nekk seen candidat février 2024. Bu ñu sukkandikoo nag comme vidéo bi ngeen suivre léegi, kii di Babacar Touré, journaliste yi, daal di koy def révélation yi nga xam ne nag am wax na ko, mooy que ne recours bi avocat yi Ousmane Sonko yi dugal, ñii di waa CEDEAO buñ ko nangulee nag, ñi nga xam ne ñoo di avocat yi Ousmane Sonko yi, kii di président Ousmane Sonko février 2024 dafay mën a bokk ci élection yi nga xam ne moo di ñëw. Mu nekk nouvelle boo xam ne loolu dina neex loolu patriote yi, dina neex lenn ci Sénégal yi nga xam ne nag Ousmane Sonko képp la ñuy bëggee te moom la ñuy tiitaroo.